Jërëjëf. Maa ngi am mbégte ak contentement ci toog bi ma toog fii ci invitation Khadim Rassoul di Bamba Fall, le maire de Médina. Fii nag histoire la bi ma nuyoo ci xam ni sànq ba tey wax nañu fi sëñ Babacar, wax fi Cheikh Seydi El Hadji Malick, wax fi sang ba ca Touba Xaadimu Rasuul ak Sidna Isa, mais ñi waral nu koy wax yépp, ki tax nu koy wax mu ngi ci kaw tribune bi di Chérif Mamine Aïdara, di sotu Rasulullah sallallahu taala wa sallam. Bamba, du ma guddal, waaye fii nu toog, fii la Mamadou Dia dëkkoon, fii la jóge it dem Petit Palais, nu yóbbu ko Kédougou. Bamba, fii nu toog, fii la Seydina Issa Laye dëkkoon bi jëkk rek xalifa Maam Limaamu. Bamba Fall, fii nu toog, sëñ Assane Ndoye mi doon imam ca Cëriñ di sëñ Babacar dootuma ko jiite, këram ngi nii. Bamba, fii nu toog, sa baay, sa xarit Alhaji Abdoul Aziz fii la dëkk. Bamba, fii nu toog, Thierno Mountaga Tall, Alhaji Pedro Diop doo ngi sa gannaaw. Bamba, fii nu toog, Chamsoudine Diagne fii la dëkkoon. Bamba, ñoo ñëpp noo nga ca barsàq, waaye yaay seen meer tey. Kuy seet as gor, kuy seet ku jàpp ca du bàyyi, ku seet ku am personnalité, ku seet kuy dimbali nit ñi, mu ngi nii ci sama gannaaw, il s'appelle Bamba Fall. Madame la maire, maa ngi lay jox cër. Fa nga toog, fa la Lamine Gueye toogoon, le premier avocat noir de l'Afrique occidentale française, le premier secrétaire d'État au gouvernement homogène de Léon Blum. Bamba, du ñu fàtte mukk sunu jigéen ba, sunu xarit ba, Ajaratu Aram Jéen ca. Bamba, ku def lu rëy, Bamba Fall du wax la lu rëy. Loo def, jël mbedd ak ñi nekk ci dëkk bi, les grands fonctionnaires de l'État, les membres du gouvernement, le chef de l'État, président de la République, le secrétaire général des partis ak les syndicats ak barabu yëpp ñu nekk ci réew mi, nga ne mbedd bi tuddoo, place bi tuddoo bu ko kenn ku du Alaaji Mansour Mbaye. Cheikh Bamba, kii ma jaroon jéppiwu la, ama mi doon wax jéppiwu la, ndax Boubacar Seck mii mujj dundam yëpp, dimanche bu jot ku ko bëgg gis, foo koy gisee? Kër Alaaji Mansour Mbaye fa lay añee. Bamba, di nuyu nag sa jigéen boobu toog, Marie Pierre. Ma am mbégte bi nga amee lu xam ne da koy tuddee Mass Mbengue ak Ousmane Tanor Dieng. Mass Mbengue moo ma woo, maa ngi koy seetloo Marie Pierre, ne ma Mansour Mbaye, man ko Mass, mu ne Ousmane Tanor amatul pouvoir, dootul signé benn décret bu président signé mu signé, loolu amatul. Léegi perdre na pouvoir bi, waaye tey jii nag laa bëgg a yóbbu ma këram, ma xaritoog moom, xam ne as gor la te man tam as gor laa, nu nekk benn. Kon ñooñu ñaar boo leen tuddee ca dëgg-dëgg benn, kontaan na ci. Madame la maire, xaw ma ndax dem nga wala demuloo, waaye c'est pour la première fois depuis 1945 à nos jours jigéen toog après Madame Ndoye, après Magam, après Alassane Ndir, après Mamadou Diop, Clédor, Samba Gueye et tant d'autres, Lamine Diack, ñu ne maire ba kan la? Ñu ne il s'appelle ca dëgg-dëgg madame Wedini, c'est une grande dame, mu ngi nii toog. Sa yar, sa teggin ak sa fidélité moo tax ma bëgg la, ndax asgor du fàtte. Mairie boobu dafa am ñu ko composé woon, Khalifa Sall nekkoon fa, am cër bu mu la joxoon, waaye ma soo toog mukk président Macky toog, man Mansour Mbaye ma fekk ko, le gardien de la constitution, le président de l'espoir, te waxoo ba wax te jeex te tuddoo Khalifa Sall. Kon nag kuy seen asgor, asgor a ngi nii. Waaye man ne xam naa maire yu bari de Lamine Gueye à nos jours, Waaye waat naa ni ku gën meeru Médina Mansour Mbaye xamu ko. Boubacar Seck, kër maamam ak sama kër maam noo jaroo. Gedda la juddoo, fu laa juddoo. Maamam daf daan wut ay tabala ñuy tëgg Rasulullahi, waaye ku ma sa nekk seen kër ama maa ngi ko koy seedeel. Ñu ne diw tey am na doom, fu ñu ko yóbbu? Kër Birima Joor mi jur maram yow mu jur góor taal. Boubacar wóllëre googu la lu seq. Kon monsieur le maire, du ma guddal, waaye Bamba ne na bir ni maire bari na ci Ndakaaru de, maire bari na à travers le Sénégal de, waaye am personnalité, am dignité, am looy bañ di dimbali nit ñi, yow rek laa ko gisee. Cheikh Bamba, ca kat at yi ma am ak fi ma jaar, dootuma jay kenn. Li ma Yàlla defal, defal na ma ko. Kon nag Fall, di la ñaanal. Li ma lay ñaanal mooy Yàlla may la gudd fa lool. Li ma lay ñaanal mooy Yàlla may la wér lool. Li ma lay ñaanal mooy fi nga bëgg yóbbu Medina nga yóbbu ko fa. Waaye Bamba, jigéen ñi am na ñoo ci xamul, am na ñoo ma sa jox dépense, waaye sa baax ak li nga bëgg ci Medina di ko def moo tax gor yu baax yii sol mbubb yu rafet yii ñoom ñëpp ñëw ànd ak yow. Kon Baba Fall, bëgguma timis jot ma, waaye Chérif Mamine maa ngi lay jox nag li xam ne yaa ko moom. Bu dee tudd Cheikh Seydi El Hadji Malick, yaa sa maama tax. Bu dee tudd Xaadimu Rasuul, waaye Chérif Mamine sa maama tax. Bu dee tudd Sidna Isa, sa maama tax. Bu dee tudd Seydi Fadilu ba nit ñi daanu wala Seydi Babacar, sa maama tax. Sa maam mooy kan? Mooy borom mag Toba. Sa maam mooy kan? Mooy ki xam ni moo nekk ci Rasulullahi. Mari Père, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Say amulop miin naa ko lool, nga yóbbu tama ko lool. Waaye nag Bamba bu amee lii, dafa am gor bu nekk ci wetam di ko wax: ah Bamba, man dama yàgg ak mag ñi, nii la de, nii la de, nii la de. Mooy góor googu kat, waaye at yi néew na de, waaye waat naa ni kenn gënu ko, muy sa Alaaji Samba Kamara. Kër Bàcc nan la jox cër bi nga Yàlla jox kuy taat Rasulullaay ñu naa wooyu Samba Kamara. Bu dee Ceerno Madani akasa, bu dee Sey Mbaye Sy Mansour akasa, bu dee Tandoot akasa, bu dee Bamba bu jiitale ci lépp. Kamara, yàlla Yàlla guddal sa fan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.